Jërë ngeen jëf. Ginnaaw njuuj njaay ñu fi suli woon ci coowal passeport diplomatique yi, L'Observateur nee nañu geneen trafic amatina gile yoon ci passeport de service yi la. Ubbil yéenekaay bi. Alkaati yu digg yi teg nañu loxo juróom-ñaari doomi aadama yoo xam ne nee nañu dañoo bokkoon ci mafia gu doon trafic ay passeport de service. Benn juriste bu jigéen bu doon liggéey ci ASEPEX moo jiite woon mafia gi, te du moom rek ne L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne am na yeneen autorités yu nekk ci réew mi yoo xam ne enquêteurs yi teg nañu leen ay gët. Ñi ñu jox ay passeport de service ci réew mi ci diggante 1 fan ci weeru janvier 2021 ba 13 ci weeru décembre 2022, ñooñee nañu xam ne këyitu kese la ñu yor, ndax ministère affaires étrangères annulé nañu passeport de service ya bay sàkko ci ñoom ñu ñëw ñu xool ndax ni ñu amee passeport de service yi jaar na ci yoon am déet. Le Quotidien nañu réseau bi doon defare ay passeport de service ci réew mi feeñ na. Waa division investigation criminelle ñoo leen feeñal. Am nay autorité yu bari nag yuñ ca teg loxo. Les Échos bind na leneen coowal passeport ate luy gàkkal deru réewum Sénégal. Gi la yoon ay passeport de service la. Képp koo xam ne jox nañ la ci passeport de service yooyu diggante 1er janvier 2021 ba 13 décembre 2022, ministre affaires étrangères Aïssata Tall Sall annulé na yépp. Journal Bés Bi Le Jour mi xëy di ñu xamal jumtuwaay yi waa ministère affaires étrangères jëfandikoo ba feeñal njuuj njaaj yi. Mi ngi ñuy wax ne ñi doon trafiqué passeport de service yi toll nañu ci 12 doomi aadama, juróom-ñaar ci ñoom waa division investigation criminelle jàpp nañu leen. Ñi ñu jàpp ci ay njublang ak yorin wu dëng ci rapport Cour des comptes bi, Libération nee nañu mbiree jeexagul. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñi nga xam ne rapport bu Cour des comptes bi wax na ne defuñu li leen war ci xaalisu fonds force Covid 19 bi, yéenekaay bi nee nañu agence patrimoine bâti de l'État ci la bokk ak 17 milliards 370 millions yu ñu ne dañ koo jëlee ci xaalisu fonds force Covid 19 bi fay ci loyer yu sphère ministérielle yi. Ministère yi ñu ci tudd ba tey it, yéenekaay bi nee nañu ministère mine ak géologie ci la bokk. 800 millions 481 mille francs CFA nee nañu moom la ñu jël jënd ci ay vélo trois roues ak ay machines yu ñuy segalee dëwlin. La ci waa Cour des comptes ñaawlu nag moo di machine yooyee ba ñu ko jëndee ba léegi ma nga ñu stocké ca Tamba ak ca Kédougou, ndax jigéen ñi ñu ko waroon a jox li ñu soxla ak li leen jox du benn. Ci ministère du commerce, petite ak moyenne entreprise, Libération nee nañu fa la raay ba téene, ndax rapport Cour des comptes bi wax na 570 milliards 618 millions 420 mille francs yi ñu tibbee ci xaalisu fonds force Covid 19 bi. Nee nañu dañ ci doon defar ay oto yu yàqu, organiser ci ay séminaire, fay ci ay frais de réception, organiser ci ay CRD. Li jaaxal waa Cour des comptes ci yëfi nag moo di ci jamonoy mbas mi ñu doon tere ay rassemblement, nu ci waa ministère du commerce mën a organiser ay séminaire. DAGE bu ministère des sports di Mamadou Ngom Niang mi ñu ne tudd nañu ko ci rapport bu Cour des comptes bi, moom ci jëmi boppam mi ngi xëy di indi ay leeral ak ragob deram ci journal Bés Bi. Précision yu DAGE Ngom Niang noonee la ko yéenekaay bi tuddee. Ci xët mu njëkku li Quotidien, moom DAGE bi Mamadou Ngom Niang ma nga fay xamle ne ay kontaram ñoo bëgg a gàkkal ab deram, waaye amul fenn fu Cour des comptes waxee ne dafa def détournement ba mu def ay surfacturation. Li ñu ko wax mooy fédération yi nga fay, lu tax nga fay leen ak argent liquide, maanaam xaalis xobet xobet, te li yoon wax moo di su xaalis bi ëppee 100 000 francs virement nga ko war a fay. Mu xamal leen ne booba li ñu waroon a fay jàmp na jàmp goo xam ne suñ ko bëggoon a jaar foofee seeni borom danañ soxla seen xaalis te duñu ko jot. Ngom Ñang ne baatub tolérance administrative bi ñu wax loolee moo ko indi, waaye tekkiwul ne damaa def ay liixoor baa ma defuk jalgati ba tax ma doon ñaan njekk. Tolérance administrative baat la bu ñuy faral di jëfandikoo ci suñu liggéey, waaye su ma jaar doon aw yoon kon ñu boole ma ci 10 information judiciaire ak ñaari ñu ubbiloo. Ñu ub coow loolee te wax ci Assemblée nationale mi war a ubbi waatal ay buntam premier ministre bu Sénégal Amadou Ba tey jii ci alxames ji. Journal L'As bind ci xëtamu njëkk ne Amadou Ba face à l'histoire, motion de censure bi député yu Yewwi Askan Wi déposé moo tax mu war a delluwaat ci Assemblée nationale ngir ñu càmbar ko. Direct News nañu motion de censure bi député yi fara ci kujje politique yi déposé ci Assemblée nationale ba ñu war koo càmbar tey ji moo di juróom-benneelu motion de censure ci histoire du Sénégal. Bi ci njëkk 1962 la amoon, amoon na bu fi amoon 1996, 1998, 2001 ak 2012. Waaye yéenekaay bi gis na ne am na lu ciy ñuul, ndax waa Parti démocratique Sénégal seen député yi ci Assemblée nationale fa suñu yéene nangu waa Yewwi di leen sàkkal fi ñuy xool. Sud Quotidien nañu taxawaayu ko nar ab defante dëgg moom la waa Yewwi Askan Wi taxawee ci seen motion de censure bi. Rewmi Quotidien jàpp ne motion de censure boobee ñi koy déposé duñ ci jëlee lu dul ab coono, ndax ci lajj ci lay mujj. Source A dañu xamal ne ñaari député yu PUR yi am lante ak yoon mu di Massata Samb ak Mamadou Niang fas nañu yéene woote motion de censure bi, donte duñu mën a teew ci Assemblée nationale, ab procuration la ñuy def jébbal ko waa Yewwi. Sud Quotidien jëlaat kàddu gi mel ne ko naan ñu mbiri nar naa jaxasoo, ndax waa Yewwi mode combat la ñu indi, ñi ñu ko séqal di député yi fara ci majorité bi di nas ay pexe ngir bëgg a xañ ku jegi majorité bi mën a tax seen motion de censure bi mën a jàll. Ñu jàll ci journal Libération mi ñu xëy xamal ne jéyee ji amoon ci Mbuur bu weesoo ki ko def di Ali Kouyaté, yoon jàppaat na ci yeneen juróom-ñeenti nit. Rakki Ali Kouyaté ci la bokk, dafa dawoon waaye teg nañu ko loxo. Mbirum association malfaiteur bokk na ci liñ koy toppee. Ali Kouyaté ak li mu ne woon pistolet bi mu yoroon mu ngi ko jënde woon Mbàkke ci 150 000 francs CFA. Yéenekaay bi ne nañu loolee amul, du dëgg, fital gi da koo sàcc, mi ngi ko sàccee ci kër benn waay buñ naan ASK Bass. Moom waa ji sax teg nañu ko loxo, ndax yoon dafa gis ne amul woon autorisation port d'arme.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant, ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ci wàllu taarix ak ni tubaab di wax jamais 203, Sénégal ci ñetteelu motion de censure gannaaw ba fi woon 1962 jamonoy Mamadou Dia, président Dia, ak it 2012 jamonoy premier ministre Abdoul Mbaye, jamonoy premier ministre Amadou Ba. Ñetteel bi ci kanam tuuti 10 heures, Assemblée nationale war caa sëgg examiner mu tukkee ci waa Yewwi Askan Wi bëgg a daaneel gouvernement bi. Wàllu xibaar bokk na ci it ba tey assemblée googee ñaar ci ay député di Massata Samb, Mamadou Niang war a jaaraat tey ci kanam procureur. Démb dañu ko lànkal tontu jëmee ci ay laajam, ndax gis ba tey ñoo ak seeni avocat rek ne ci wàllu mbir mi dañ leen daal di lankal seen kiiraayu député. War a tax ñu waroon kon jaar assemblée ba nu yëkkati immunité boobee, lu may di leen yóbbu direct ca tribunal. Conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo taxaw ngir xeex bi. Noppi nañ ca, ndax dañoo gis ne daal ñi nu janool dañu fas yéene faagaagal leen. Benn nanu baax ñu ne nu mu gën a gaawee député yi ñu teg loxo. Wala troisième mandat bi Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko rawatina ne bu fekkee président Sall wàññiku wu ca, dinañu sàkku ci askan wi concert de casserole beneen ngir ñi ci àndul daal di génn ci mbedd mi tëgg seeni kubéer yi ci nekk ci noir.
Dal door rek lii di affiche finale Coupe du monde gi, dimanche lañ koy daal di amal ci bu tàkkusaan jotee, maanaam 17h, diggante France ak Argentine. Ni ki dem nag ca bañ doon yeggali ñaareelu demi-finale gi, France mujj naa am ndam 2-0 ci diggante mag Maroc. Bi nag moo di ñaareelu yoon équipe bu France bi di tegle di qualifié finale, moom moo di itam équipe championne en titre. Ñoom nag, na ma ko waxee, dimanche seen diggante ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Maroc lay, Égypte plutôt, seen diggante ak Argentine bu Lionel Messi lay daal di doon. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci lu mu gën a yaatoo ci yeneen i jotaay xibaar. Ci lu jëm nag ci googu la jongante, dañ ci taxaw ànd seek kii di coach Bo Touré, moom moo di entraîneur bu Renaissance sportive bu Yoff, di club bu deuxième division Ligue 2. Moom nag daal dina yëkkati ay kàddu, amal analyse ci gile jongante gu doon am démb diggante France ak ñi di waa Maroc. Ñu déglu ko ci micro Mame Diarra Sadio.
Boo xoolee équipe Maroc bi sonn nañu. Boo xoolee li ma doon wax, li ma doon ragal moo leen dal, dañoo xaw a sonn. Te boo xoolee bii bi njëkk a jël, da ngay sentir ni aussi am na fatigue. Parce que aussi ñoom seen match yëpp même façon lañ ko joué, tambour battant. Donc boo dalee ci équipe bu mel ni France ak expérience bi ñu am compétition bi, je pense que vraiment waa dañ leen sonal. Donc je pense que loolu lañ gis tey, que jéem nañu, essayé nañ. Par moment da ngay gis ñu jéem essayé, mais vraiment du mujjul sotti. Mais aussi am nañu mérite, parce que ñëw ba demi-finale une équipe africaine nekkul lu yomb. Donc je pense que bu ñu continuer nii, dinañ dem ba am équipe bu final bu soobee Yàlla pour africain vraiment.
Ñu daal di dellu kon goog ci jongante ko doon am démb diggante France ak Maroc ci wàllu demi-finale. Ci fàttali nag, France moo ko daal di daan 2-0, daal di qualifié ci final bi nar a amal dimanche gi ci bu 17h jotee seen diggante ak ñii di waa Argentine. Ñu ànd seeg Youssouf Bodian.
Défense am bii nga xamante ni booba léegi moom moo nekkoon dooleem daal di daanu ci juróomeelu minute bi. Griezmann centré pour Mbappé, kii di Dari daal di contré bal bi, mu dévier ko, mu daal di tabbi ci Hernandez ci côté gauche bi, dóor daal di dugal bunu 1-0. Guléet Maroc ñu mëne ko kon ci Coupe du monde bi. Beneen jafe-jafe teguwaat ci capitaine am bi di Romain Saïss daal di amee gaañu gaañu ci 21e minute, ñu remplacé ko. Maroc soppi système am, dem ci 4-1-4-1, teg Amrabat ci position sentinelle. Ci mi-temps bi, ab statistique daal di dalal xel supporter bleu yi: France musul ñàkk match Coupe du monde saa yu mënee ci mi-temps bi. Ñu daal di dëggal li ni mel ci ñaareelu période bi. 79e minute, Mbappé daal di éliminer ay défenseurs yu Maroc. Ballon bi, kii di El Zalzouli daal di ko dévier, mu dem ci Kolo Muani, mu dugal ak ndeyjooram bi. France mëne 2 bal ci dara. Ci 10 minutes yu mujj yi, Maroc daal di def lépp ngir mën a dugal, waaye antuwul ba sax mu am possession de balle bu toll ci 61% contre 39 pour France, waaye moo leen gënoon efficace, daal di dugal ñaari but ci ñetti tir cadré. Maroc am ñaari tir cadré, kon ñoom fii la ñuy yem ci Coupe du monde bi. Jamono jooju, France nekk champion du monde dina défendre titre am dimanche ci kanam Argentine bu Léo Messi. Atum 1998, Brésil moom it doon défendre titre am ci kanam France, da ko mujjee ñàkk.
Maroc amoon yaakaar loolu daal di qualifié final gannaaw ba mu éliminé ay équipe yu ci mel ni Belgique, Espagne ak itam Portugal, waaye yëf yi mujjuta antu ba tax na foofu la ca Casablanca démb daanaka daal dañoo daal di dëkk ci li nga xamante ni daal moo di wàllum tristesse. Noonu lañ koy waxee, Alaaji Asan, yaakaar naa. Maanaam dañoo triste daal.
Dañoo triste.
Waaw, dañoo triste, mu ngi noonu, gannaaw ba ñu ñàkkee ba seen digg ak ñi nga xamante ne ñoo di waa xam nga sax baal dinaa la man sama wolof moom.
Waaw, moo léeg-léeg.
Ci doomu lébu moom sama wolof dafa xaw a des, rawatina Youssoupha Bodian nga Xamante ni moom gis nga wolof yu leer nañu lay làkk, donc mi ngi noonu. Waaye daal
Surtout boo jógee Qatar ba pare def dépense kër gi yëpp, salaire bi jeex. Continuel.
Aja, kon boog ambiance bi daal foofu daal neexul woon dara ca Casablanca. Ñu ànd seeg Khadim Mbaye.
Kenn bëgguloon mbir mi yam fii. Bu ñu sañoon dañuy dem ba nga xam ni mooy àgg ca final ba. Marocain yi ba match bi jeex, ku yaakaaroon sax dina am li nga xam ni moo di miracle bu ndaw rek ba mën a dem fële nga xam ni moo di final, dajale ki nga xam ni moo di équipe bu Lionel Messi. Waaye dafa mel ni daal bële ñoom ñoo décidé neneen, donte sax ñi nga xam ni ñoo di ndawi waa Regragui yi ñoom def nañ seen kéemtalaay kattan. Waaye nag mën nañoo sukkandiku ci li nga xam ni moom la fi jot a def ci ay jaloore yu am solo. Fi mu ne ni nekk itam mën nañoo sukkandiku ci ñi nga xam ne ñoo di supporters yi. Naam sax nag, wax dëgg fa Yàlla, ni nga xam ne noonu mbir mi daan xewee ci wàllu klaxon, ci wàllu drapeau, ci wàllu génn, ci wàllu manifester, loolu amu fa, ndax fi ne nii Casablanca dafa daal di calme lool lool, wute nag ak li nga xam ni mooy bés yi nga xam ni moom lañ daan di faral di gis. Te itam mënees nañu siggi bu baax ñoom ñi nga xam ñoo di Marocain yi, ndax fi mu ne nii daal ci Afrique ñoom ñoo njëkk agsi fi nga xam ni moo di demi-finale ci Coupe du monde, te loolu kenn mënatu koo dindi. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Khadim Mbaye, jërëjëf. Ñu daal di ko jeexale wàllu basket ak Coupe d'Afrique des clubs champions bu ñu jagleel jigéen ñi ca Mozambique lañ koy daal di amal ca capitale bi di Maputo. Sénégal na ña leen fa daal di teewal moo di AS Ville de Dakar. Tey jii ci bu 15h30 jotee ci réew Dakar, seen digg ak Costa del Sol di équipe bu Mozambique lay daal di doon. Fàttali nag sénégalais yi jot nañoo am, maanaam buñ ci amee ndam dañ daal di qualifié ci li nga xam ne moo di wàllu demi-finale. Si ñetti jongante yu ñu jot a football nag, yu ñu jot a yëngu ci wàllu basket gi, dal nañoo am ñaari défaite ak benn victoire. Kon mbokk Alaaji Assane, li moo fi gënoon fas ci xibaaru tàggat yaram.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, sëñ Cheikh. Dalal soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Nouvelle édition africaine yu Sénégal ñuy màggal seen 50 at yoo xamante ni taxaw nañu.